Maaleykum mbokki internet Baol TV, SBT Média, pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko taamu di defee rek, noonu laa ko defaatee, ñëw fii ci Gunaas seet si ndaanaan champion muy Mathia Pereira, xale bi nga xamante ne daa nekk ci yoon. Tout récemment mu bëri nekk jóge ci combat, toog ci victoire. Instant bi nag nee na xaftaan bi la bëgg mu tooy te saison bi tëj na, lii ma jaaxal. Mais dinañ waxtaane li nga xamante ne mooy làmb, carrière am, fi mu bëgg a dem, fi mu bëgg a yegg, ëllëgu Mathia. Loolu moom moo ñu koy wax tunga ne du teew ñuy nataal. Si Mathia, tey damay concentré wu, damaa dem def émission gëstu rek, gëstu xamul li may gëstu, coow li bëri. Maa ngi leen nuyu ñu ko taxal kenn mës a gis ni Sénégal a neex.
Pël maa lay fay, di fay sa réalisation yi.
Ay waay ndaw sax.
Ak Sama réalisation yi, Maas ak sama doom day, maa lay nuyu bu baax.
sama ñan nga ne?
Mais pël nag, yow da ngay xam ne da ngaa téye réew mi. Boo defee émission gersu, commentaire yi day bari. Déggoo ñu ne oto bu nekk si kanam kenn du ko corné.
Waaw.
Oto bu ci ginnaaw rek la ñuy corné.
Waaw, man loolu dawul sama yaram bi.
Waaw, mais yow loolu, yow ragaloo loolu. Yow maa ngi nuyu ñëpp nag, di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di siyaar waa diaspora bi, waa Géejawaay, maa leen di siyaar bu wér a wér wér, surtout Madina Gunaas bii ma juddoo di fi yaroo, di siyaar ñi may jàppale, ñoo xamante ne guddeeg bëccëg taay wuñ ci man, muy waa mbaar mi, xam nga, waa Black Star, waa Njaayeen, waa Jéngu, xam nga, waa Roubé, waa Israël, xam nga, waa Guy ga, xam nga, di bëgge ñëpp, ñetti mbaar, Bagdad, marché bu bees, Cité Sefraco, Amo 6, Air Afrique, xam nga, ñëpp maa leen di siyaar daal, di leen bëgge waat bu wér a wér a wér a wér wér, di siyaar ñëpp. Képp ki nga xam ne yaa ngi jàppale Mathia, maa lay siyaar di la bëgge.
Waaye Sénégal a neex. Waaw, bu dara ñëwoon nga war a gëstu, nooy def?
Non, man moom wax dëgg fa yàlla, bu ma gisee lu ma war a gestu damay gestu. Waaw, parce que julli wu ma, defuma dara, yaakaar naa julli rek a jar may concentré aussi dara. Mais lu dul julli moom, lu nekk sama ginnaaw ma war ko xool, dama koy xool.
Métti na de. Carrière Mathia, loo may wax si sa carrière? Kañ nga dugg ci bëre? Lan moo la tax a bëre?
Waaw, li may wax ci Mathia, man carrière Mathia gudd na guddul, parce que dama judd si koñ bi fii nga ñëw nii.
Muy Gunaas gi.
Gunaas gi fii nga nekk nii, fii laa defee lépp ci àddina, nekk feex sumay mag. Boobu ñooñu ñu ngi la dégg daali ci làmb, ku si mel ni Abdou Diouf, ku si mel ni Mambou, Khalifa Ngiraan, Liiru Jaan. Tey ñooñu nekkoon nañ suñu mag yoo xamante ne ba ñuy nekk xale bu ndaw di footballantu, ñoom ñu ngi si koñ bi di dégg daali, am luñ def ci làmb ji. Bu ñuy bëri ji, ñun ñoo nekkoon xale yuy daw di topp oto bi ba mu génn koñ bi, ñu dëppaat toog xaar ko mu bëri ji daan. Kon yaakaar naa làmb man dama juddu fekk ko fi. Waaw, yaa ma dama juddu fekk ko fi.
Mu neex la.
Mu neex ma. Boobu ñoom Ron mii nekk suñu coach, ñoom ñëpp boobu ay mbër lañ woon di bëre, ñoom ñëpp bunt ko ñoom Mambo lañ doon fréquente, di fa naanee ataaya. Heure 5 heures bu jotee ñu dem si Zef Korea dem entraîner, ñu nekk di leen topp ba virus bi dugg ma.
Mbapat nga wala mbapat la?
Non, mbapat naa nag. Waaw, parce que Gunaas gi moom yaakaar naa Mathia mbapat na moom. Boo ko doon def micro trottoir, ñëpp dañ la naan waaw Mathia moom. Man mbapat bëri naa ci ba may nekk mbapat dëgg ba pare nii te daanu ma ci mbapat. Waaw, mbapat si samay fin carrière nii, mbapat ba may bàyyi mbapat laa daanu. Ba may bàyyi mbapat noonu laa daanu boobu.
Loolu kañ la?
Waaw, mooy problème rek ndeysaan. Yëfu xale jàppoon ñu, ñu jël làmb ji teg ko nële, entraîné wuñu, nekkuñ ci entraîné boobu, ñu ngi topp, ñu ngi nekk ci leneen daal, yëfu xale daal.
Yëfu booy daal.
Yëfu booy, waaw, ñu ngi nekk ci, waaw, nekk ci affaire yeeg yooyu, xam nga. Waaw, boobu.
Xam naa.
Waaw, boobu ñu dem ba ndeysaan mu jamono noonu benn promoteur boo xam te ne ancien la woon.
Ndeysaan.
Dañ suñu doon tëggal ba mu demee nag, xamul na ñun bàyyi nañ quoi, mais gis na ñu doon def ci mbapat, mu ñibbisi rek ne Mathia Pereira Cheikh Super Jamono dama koo bëgg. Xam nga boobu ndeysaan ñu maa ngi nekk sam bopp. Cheikh mi ngi Gàmbi di entraîner boobu, Cheikh mi ngi suivre làmb, nekk mbër. Pata ñëw fekk ma benn dimension bi, fay ma xaalis, ne ma bëri la Cheikh. Man ak sama cëkkër cëkkër rek ma jël avance bi. Ma jël avance bi préparé même pas 15 jours. Jour boobu may dem bëri ji roon kotsu écrit waalo mu may dégg, daf ma waatal ci yàlla ne ma dañ lay daan. Waatal ma, parce que man écrit waalo heure bu ma neex rek laa fa doon ñëw. En fait damay bu nit amee combat bu amul combat, dama doon nekk sama bopp, taxawaalu ji, taxawaalu ji.
Waxaatal li nga wax léegi en fait.
En fait xam nga, taxawaalu ji, taxawaalu ji ba mu neex ma rek, ma ñëw na cuxu si écrit bi. Bu ko defee ku doon day mer fële lay toll naan ma bul teg sa tànk fii de, xam nga, yuuxu.
Waaw.
Di ma kalaame ci koñ bi, fu mu tourné kalaame ma, def ay affaire.
Nga dem ñu daan.
Ma dem si Cheikh Super Jamono, bëreex moom lu yàgg nag, te du ma mbër, bëreewu ma, defuma dara, entraîné ma boobu maa ngi ci leneen, nekk ci ay yeneen affaire. Ñu bëre lu yàgg. Après mu wër ma noom ba ñu génn si action.
Cheikh Super Jamono bu Géejawaay.
Waaw.
Mu wër ma nomba, ñu bëre génn si action bi, arbitre ñëw atte ñu.
Boobu bëri lan la woon, dóor wala?
Non, simple, stade Ndiarème. Ñu bëre waat, mu daw fobeera ma, xam ma yóbbu ñu dem ba saako yo ma daanu. Léegi nag jour boobu ma daanoo, dama gis ay kilifa yi nekk si koñ bi di jooy. Ñi ma toppoon, ay nit yoo xamante ne billaahi wallaahi gis seen rongoñ, ay jàmbaar lañ, mënoo gis seen rongoñ.
Nga xam ne yow daal da ngaa war a
Ma war a xam ne man dama war a nekk mbër, dama war a concentré wu. May génn sama oto di génn, ma gis gars yi di jooy di xaru.
Dégg loolu.
Public topp ma mbapat. Jour boobu ba may dem sept super laa fi yóbbu. Billaahi wallaahi, jàkk jaa ngi nii. Su ma musaana bëri ji mbapat rek. Léegi ma xam ne man mii dama war a nekk mbër quoi, dama war a waaye def yëfu jàmbaar, nekk mbër quoi.
Sa premier combat arène yaakaar na woon?
Sama premier combat arène nag, maa Paxu Néew la woon.
Paxu Néew.
Waaw. Maa Paxu Néew retraité na.
Ana Paxu Néew ma? La ilaha illallah.
Retraité na. Sama premier Man ak moom maa ko daan.
Nu mujjee woon? Yaa ko daan.
Waaw.
Bi ngay génn premier combat, nga nekk xale war a dem bëre ji, ñaata combat, ban position nga bëre woon?
Au premier combat maa ngi bëre troisième combat.
Troisième combat. Nga war a génn sa kër dem stade.
Waaw, moo war a génn sama kër dem stade. Boobu ndeysaan gis naa mbooloo bu ma jaaxal.
Noo ko dundee?
Mbooloo boobu ba nii may waxee yow gisatuma ko.
Gars yi soutenir.
Waaw, boobu dama gis mbooloo bu ma jaaxal.
Bu doy waar.
Bu doy waar.
Boo xam ne dalaa daa jéggi dayo.
Non, dafa man dafa jéggi dayo, parce que boobu maa ngi taxaw suñu étage tiim nit ñi, man damay tiit sax, damay jooy quoi, damay tiit.
Nga naan lii mbaa jàmm.
Ma naan lii jàmm mbaa jàmm, man mbooloo bi léegi moo nekk sama impression.
Ay waay.
Comprendre nga, du ay détails, mais mbooloo bu ma gisoon man moo ma jaaxal quoi. Seede Yàlla, seede Yàlla ci la bokk. Yaa ngi dégg, man mbooloo bi moo ma jaaxal quoi. Léegi ma dem stade Iba Mar ak sama fëggu.
Ma ca rey nga ma.
Waaw.
Nga ne mbooloo bi.
Moo ma jaaxal.
Mukk mukk.
Ah, yaa ngi dégg, yaa ngi gis, yaa ngi gis pël, mbooloo bi daal doy na waar trop. Waaw, mbooloo boobu.
Man Damaa daw loolu waaw.
Mbooloo boobu ba ma demee stade, fëggu xale laa fa demee nag, boo seetaanee.
Nga bëre.
Waaw, am na bantamba bu ma def ak Modou Mbaye. Image boobu noonu dama ko envoyé woon Modou Mbaye, boo ma gisee sax xam ne match mi leneen la woon.
Daa décidé woon.
Non, leneen la woon quoi, fëggu xale, fëggu milieu, fëggu xam nga ay fëggu, waaw, fëggu xale laa ñëwee stade quoi.
Waaw, mooy loolu.
Waaw, boo gisee image bi sax, image bi naa la ko woon après, naa la ko woon sama téléphone.
Di jaay affaire de Jaay affaire de
Waaw, ak ni may waxee sax da ngay xam ne kii xam nga Am na leneen lu nekk ci bopp bi waaw, lu dul ay làmb ak yooyu noonu.
am na leneen. lu nekk
Mais Yàlla suturaal ñu daan nekkaat ci leneen tamit, pare ci nekkaat ci leneen, pare ci làmb.
Day maas.
Dawal nañ ay 3 ans yoo xamante ne bëriwuñu.
Maas ne ko bàyyi la nga concentré, da ngaa nekk ci émission.
Maas kii bàyyi ko foofu rek, kii man sama buntu kër la taxaw yàq ma, waaye du ma wax loolu, du ma ci waxagum loolu, du ma ci waxagum.
Maas, bàyyi ki nga yàq.
Lu may munti yàq ci àdduna, bu taxawee ba sama buntu kër war na ma suturaal. Mais palanteer ubbeeku, ay nit nekk si biir, nga taxaw naan diw lii la woon, diw lii la woon, diw lii la woon, def na lu ñaaw. Parce que fii ku ñu wax sa démb tamit, ah, du neex de, barke alxuraan, def na lu ñaaw.
Da nga di malagaate rek.
Waaw, mais non, lu ñaaw la de.
Ñaata combat nga bëre?
Man bëri naa neuf combat.
Ñaata victoire?
Huit victoire.
Ñaata défaite?
Benn défaite.
Kan moo la daan?
Ak ku ma daan kenn xamu ko.
Waaw, kan la?
Mbër boobu nu mu tuddati sax?
Xam nga ko yow mi.
Mbër bu ngande la daal, benn mbër boo xamante ne ah, Waaqi Ndaw, Waaqi Ndaw.
Waaqi Ndaw anamu?
Dama koo gisati, xaw ma fu mu jëm.
Sa ñaata combat la la daan?
Sama deuxième combat, waaw, sama deuxième combat la ma daan. Daf ma yàq rek bàyyi, moom daf ma daan rek bàyyi.
Dund yow laay laaj wala ma ca laay laaj?
Waaw, mais benn la rek, dund daa fekkee lépp, daa xam ni ma
Te léegi moom mooy, dégg naa moom mooy seen kii bi de.
Waaw, moo yor lépp.
Moo yor cumikaay.
Dund moo yor lépp.
Ah.
Waaw, moo yor, mais Non, lii moo tax ñun bëgguñu koo tudd sax si.
Daa bàyyi bëre, daa bàyyi bëre. Daa bàyyi bëre.
Parce que ñun xam nañ gars yi, kii buñ ko fexelee ñun ñu yàqu. Léegi soo fi nekkee naan moo yor ci mukaay, gars yi si moom la ñuy song.
Moo ko yor kay, mooy dem Mali, Kidira, mooy dem Burkina, mooy dem fépp di indi affaire yi.
Ah, day dem fépp moom, mais tamit bu ñu ko teel a karal rek.
Ndax jaral ngeen ko ko.
Waaw, moom ndeysaan, moom maanaam lu ñuy wax, du ñu ay xarit, ay frère lañ.
D'accord.
Parce que ñun ñu nga gis ñuy ànd nii pël, ñun ñoo fowandoo boobu làmb amul dara amul, muy ñaabu ndaw, muy man, muy dund, muy papa booy jinne.
Loolu faaw ñu ñëw si après.
Waaw, ñun ñoo fowandoo fii quoi, fi nga nekk nii.
Loolu dañ ci ñëw après, d'accord, léegi.
Kii bu ne fii lañu fekk.
Lépp la leen fekk. Léegi dañuy ñëw, saa boo jëlee combat nag mooy yu mujj yi sa diggante toujours pare, dañ ne moom moo la mën, moo la long, moo la large ak taille bi nga xamante ne moom nga am, nga ñëw Yàlla suturaal la nga génn ci. Mu nekkoon combat bu bëri coow, combat bu doy waar ci ñi nga xamante ne ñooy seetaan lamb, nga ñëw génn si. Bi nga jëlee toujours prêt, lan moo taxoon nga jël ko ak wax yi ñu ci doon dégg?
Ah Pël, da ma laaj question bu ma neex si suma carrière. Mooy tey ji toujours pare moo nekkoon làmb joo xamante ne man Alioune Seye 2 mu ngi may seetaan, du ma bàyyi ma fen la de Guiers 2 Du ma bàyyi ma fen. Ñoom ñëpp ba ma laajee ñi may laaj ñëpp dañ ma ne bu ko jël, ndax booy bi dafa gëj a daanu, am plus mu ngi soog a ñëw, dafay sukkaleeku, bàyyil booy bi. Ki ma wax loolu man moo ma yokk jom. Ki ma wax loolu ma woo Alioune Seye 2, Alioune Seye 2 ne ma soo ko mënul daan nga bàyyi làmb. Ma woo la dëgër, la dëgër ne ma soo ko mënul daan ma bàyyi làmb. Laajaatuma kenn. Dama jël làmb ji au sama bopp. Man waaw, au sérieux. Man xam naa ne ku mu toujours pare man mun naa la daan, parce que man ñi may daanaan nii ñëwaguñu. Lu des sama kanam ma war leen a daan, ñëwaguñu, ñegg seeguñu. Yaa ngi gis? Ba ma ko jëlee préparation maa ko jëlee sama bopp, maa ko pareel sama bopp, parce que man xam naa li ma doon. Lu olof naan bu la kenn gëmul, gëmal sa bopp, bu yàggee ñëpp gëm la.
Bu kenn xamul yaay kan, xamal yaay.
Xamal yaay kan rek. Man looloo ma dal ci làmb. Man Yàlla dafa def ne man ma xam maay kan. Man après ñeneen ñi ñu si des nii, non du man maay wax ñu gëm ma de, man maay liggéey ñu gëm ma. Mais du ay question de man maay wane fii di wax ratatati man lii laa, déedéet. Man maay wane samay preuve di dem pour nit ñi xam kii mooy kan.
Olof Njaay nee na man a mañ a yoo gis du man.
Waaw, saa boo xeexee ñu indi la sa daal, kon du yow. Man mosuma xeex ñu indi ma sama daal.
Yaa koy geer.
Man sama daal maa koy geer ba ànd ak moom ñibbisi.
Yàlla suturaal la.
Dëgg xam nañ li may wax.
Yàlla suturaal la nga ñëw génn ci nga daan. Te tey ñëpp nag wax dëgg moom lañ joxoon favori. Nga ñëw jëlaat ki nga xamante ne mooy Saba. Foofu tamit coow li bari. Mu nekk ñaari xale, muy ndaanaan di champion, yow it ngay ndaanaan di champion. Am na sax ñenn ñu ko tegoon ci mystique. Combat boobu tamit lan moo taxoon nga jël ko, lan nga ci jublu woon? Coow lu bëree taxoon moo la mën wala yaa ko mën, lan nga bëggoon wone ba nga jël Saba?
Waaw, parce que man dama gëm li ma doon pël. Parce que man ba may jël Saba maa ko raw ci làmb. Moo tax man su ma ñaanee nit sens mu bañ daf may jaaxal, wala dama naan kii gëmul boppam. Man Saba daf maa bëreel cinquième combat, ma bëre septième combat, presque ay ñaari journée ñu bokk yi nga xam ne cinquième combat lay bëre, ma bëre septième combat. Yaa ngi gis, su ba may dem war a bëre ji grand combat, ñu imposé ma Saba, ma xam ne ñaari xale lañ, amul kii war raw, amul kii war raw, te ñooy mayante xaalis, te làmb moo ñu ñor. Affaire leneen ñoruñu. Laxaat ba mu ma woowee na ma Saba, dama ko nekk boo nangoo nangu naa, soo paree pare naa. Man yow bu koo ma wax ci làmb damay bëreex moom.
Du yàqoo ci yow.
Du yàqoo ci man. Te laxaat xam ne li may wax bu baax, làmb musul yàqoo ci man pël. Pël man adversaire bu ñu ma indi ne mu ngi nii rek jël naa ko. Billaahi wallaahi tallaahi, Saba nii lañ ma ko waxee, maa ngi mbaaw. Ñu woo ma téléphone, maa ngi njaga doole ñoo toog. Ñu woo ma téléphone ne ma yàq Saba, ma ne ko may ma tuuti, ma am ñu ma woo, ñuy kii, ma woo ko ne ko c'est confirmé, waaw.
Nga bëreeg moom boobu ba léegi toog toogaay bi mun nañ ne yàgg na yàggul, mais tey beneen combat xajoon na fi. Promoteur yi ñu ngi lay woo, waaw wala déet, wala ci yow lay yàqoo, wala daa am looy xaar?
Waaw, mais man tey jii nii man damaa saf làmb, mën a bëre, mën a fecc. Man tey su ma bëree ba pare, xam nga ne promoteur yi dinañ ma woo. Parce que man tey li may wax nii, combat Jacob Bal ki Jacob Balde bi, kii nu mu tudd sax, Pokola Dame Suger, Fouta Production moo ko tëgg.
Waaw.
Man la contacté pour maak Jacob Balde.
Pour yàgg Jacob.
Waaw, woo Jacob, clan Jacob pare, mu des sama man. Ma après man ay staff bi am lu ñuy kii, xam nga ni ma la ñu waxtaan, ñu xam ne tamit palmarès yi du benn. Li ma def man si diggante diir bu gàtt, Jacob yeggagu fa. Yaa ngi gis, ñu ne naa Jacob ñëwaat, bu ñëwaatee mën na baax, bu bërewaatee Yàlla suturaal ko, mun na waaw, làmb jooju mun na kii, mais nii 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 làmb ji ñorul. Ma wax ko Fouta comme nii ma la waxee, moo ko Fouta. Combat Ronaldinho Kaw Gourdin, maa Kaw Gourdin la, maa dugal Kaw Gourdin si journée bi. Li may wax Jamaïcain mu ngi may seetaan. Man la Jamaïcain woo téléphone ne may sa combat Kaw Gourdin, ma ne ko pare naa. Mu ne ma mais amagul date spéciale lañ koy def, fils de Balla góor góor a soog, mais amagul date. Ma ne ko man pare naa. Yaa ngi gis, wool sama kilifa, sama papa Dieye. Soo woowee sama papa Dieye nga woo moom, bu waxee waaw rek man lépp jàmm. Xam nga li ma la léegi ba mu ko woowee Dieye woo Abdou Lahad, ñu waxtaan ñoom, ñu nangu nice. Ki ñee tamit seen clan nangu, Jamaïcain na ma ñeen nangu nañ, yow tamit nice, mais amaguñ date. Bu amee date man naa la wax. Far Yàlla làmb ji nekk le 20 mars. Ba muy nekk le 20 mars boobu, ñaamu ndaw jël na combat le 19 mars ba pare moo rëm. Yaa ngi gis, te moo ma njëkk a jël avance, te ñaa fii la dëkk, fii ma toog fii la dëkk nii. Ñoo bokk supporter presque, ñoo bokk ñu ñuy jàppale. Boo yi nii ñoom ñëpp dañ ma ne combat bi bàyyi ko, bu ko jël.
Nga bàyyi ko.
Waaw, ma bàyyi combat bi. Xam nga ma la ne Jamaïcain combat bi kon utal beneen adversaire. Si la Jamaïcain contact Ronaldinho, ñoom ñaar ñu bëre. Comprendre nga, wax nañ ma ci Baba Jaxal.
Baba Jaxal.
Grand combat.
Wëndal.
Fouta Production moom it woo na ma, imposé waat ma Baba Jaxal. Ma ne ko na ñëw ba ci kanam. Parce que man diire bu ma kii nii, ma tourné dem jëli ji Baba Jaxal. Saba damaa tourné jël ko grand combat. Tourné waat jëli Baba Jaxal. Man kañ la ma mag ñi damay sas.
Moo ma jaaxal. Léegi nag ñu ñëw ci taay bi nga xamante ne moom la Mathia am. Ñu naan Mathia bëgg na bëre mais taay bi du ko arrangé.
Lan ngay wax gars yi? Yaa ngi ci mën a bëre, jàpp nga ne di nga ci doon roi des arènes, jàpp nga ne fi nga mën a yegg dina la fa yeggal. Ñi nga xamante ne dañuy wax, ndax nee naa la tey ñun ñëpp ñoo yem. Te bu la kenn xamee wala ñaar rek, mënoo bañ critique, mënoo bañ dégg lu la neex comme lu la naqari, te mënoo tout le temps di dégg loo xam ne lu lay neex lay doon. Boobaa sax war nga mën a tiit ci sa bopp. Lan ngay wax ñooñu nga xam ne dañuy ne Mathia taay bi mu yor mënu ko yóbbu fenn ci làmb, day sonal bopp?
Waaw, loolu wax toujours pare dama koo déggoon fii. Ñu laaj ma ko, journaliste laaj ma ko noonu. Mais li ma ko ci wax moom, bu mu ñëwee loolu la ci gis. Maanaam tey ji sànq si biir wax dama la koo wax, dama la ne bu la kenn gëmul, gëmal sa bopp ba doon li ngay doon, dinañ la gëm. Yaa ngi gis, man ba may mbapat mosuma bëre sama génération, te yaakaar naa ne bëre dóor a gën a yomb mbapat. Man musuma bëre sama génération, ku ma naataangul nii ñu tolloo nii musul am.
Ñu la ëpp rek ngay bëre.
Man ñi ma ëpp sut ma ëpp ma ñaari yoon laay bëre samay tournoi, samay mbapat, samay lépp.
Ñoo xam ne boo ñu xool da ngay téen nii.
Waaw, foog néew ma la sama premier combat nii laa xoolee wàkki ndaw ma daan ma la ko wonee tey ji image am fii nii da nga naan déedéet ma ca. Yaa ngi gis, man sama làmb man ñoom ñoo ko wér foofu. Làmb yëfu góor la, yëfu jàmbaar la. Am na loo xam te ne rus naa ko wax si télé, mais nga doon taxaw ay 1000 personnes di la wër, ku nekk di dóor, du benn nit a lay jaaxal. Wax la nag, déggin la laaj.
Waaw.
Ku doon taxaw ay 1000 personnes wër la di dóor, nga nekk benn nit, du benn nit nga jàkkaarloo face to face moo lay jaaxal. Yaa ngi gis làmb man ba tey fi ma toll nii, aw ma ku ma si dajal ci adversaire nga yóbbal ma dara ci problème mu taay wala problème mu doole wala problème mu dara. La ma yóbbul ñi ma bëre kan laas tolloon.
Non, leeral la rek.
Te moonte gars yi dañ leen ne ay mbër lañ de, ñoom ay mbër kaamin lañ leen wax, te ku si dajal Mathia doo ñëw, doo bëre, doo def dara, lépp lu ci neex Mathia koy def.
Ah, macha Allah. Sa diggante ki nga xamante ne mooy Mbagnick Kaïré, mu mel ni foroon nañ ci wéewu baykat, ñu ngi ko doon dox, loolu am na?
Waaw, Mbagnick Kaïré ñu ngi ko doon dox.
Wala du ngeen bëre?
Non, du ngeen bëre amu ci. Mbagnick Kaïré dañuy bëre. Mbagnick Kaïré bokkuñu dara. Mbagnick Kaïré du dara, bokkuñu dara.
Kon ñu ngi ko doon dox.
Waaw, ñu ngi ko doon dox, sori woon nañ si sax, ñu ngi ko doon dox, mais en fait après.
En fait.
Waaw, après man déggaatuma daal, wala tamit laajewu ma, defuma dara ndax déggaatuma tamit après.
Benn yoon lañ la woo rek, kenn woowaat?
Waaw, woo nañ ñu wax ñu si, ñu woo ñu. Ma ne leen man xam nga man duñ ma woo tamit. Man soo ma woowee tamit foog nga woo Abdoulaye Ndiaye. Waaw, boo ma woowee, ku ñu ma woo ñëpp dañ ma ne dama leen ne woo leen Abdoulaye. Après nag xaw ma lu ñu déggoon Abdoulaye quoi. Mais képp ku ma woo rek nee naa la wool Abdoulaye.
D'accord. Léegi nag ñu ñëw ci ki nga xamante ne mooy Baye Mandiaye, mu doon bëre ki nga xamante ne mooy Kaw Gourdin. Kaw Gourdin, gars yi ne képp ku mu tolloo balaa nga koy xam mu daan la ba nga ñibbi ngay soog a comprendre. Mu dugg Géejawaay, ñu doon dox seen combat mu yàqu. Tey mu dugg Géejawaay daan xale bi nga xamante ne mos a dégg mu ñëw, muy sa xarit nga ko doon jàppale ci lu ne. Tey boo sañoon Baye Mandiaye moo yóbbu ndam, mais Yàlla Kaw Gourdin la àndal. Sa diggante Kaw Gourdin, day dugg nga feree ne ko wala? Ndax moom nee na instant bi ñoom Aliou Seydou lay xool, ñoom Lac de Guiers lay xool, ñu mag ñooñu lay laaj instant bi.
Ndax Kaw Gourdin day wax lu ko neex rek. Kaw Gourdin su ñëwee bëreex kii nu mu tudd sax?
Baye Caatu daal.
Baye Mandiaye. Caat daa dafa ne ñoom Alioune Seye lay laaj, mais Géejawaay daa bëree espoir espoir de.
Waaw.
Géejawaay.
Limal naa ko booy, mais nee na moom Aliou Seydo.
Waaw, mais kon loolu lu ko neex la rek. Kaw Gourdin fii kenn du fi taxaw di ko laaj bi. Caat daa dafa la daan Baye Mandiaye, kenn du taxaw fii naan jox leen ma Kaw Gourdin wala dara. En fait lamb moo ñu boole ñun, ñun waruñu ko, lamb moo ñu boole rek, mooy boole nit ñi quoi. Yaa ngi gis, man lamb tey ji amul kenn ku may topp sa ginnaaw, amul kenn. Neuf combats laa am, huit victoire, benn défaite. Huit victoire yoo xamante ne nag macha Allah, bu ma amee défaite ba tey Yàlla may suturaal. Huit victoire yëpp amul def nii, amul def naa, daa tegaloo. Te maa ngi ñaan Yàlla mu yokk. Yaa ngi gis.
Maa ngi gis, waaw.
Waaw, kon amul loo xamante ne tey jii nii li may toppee Kaw Gourdin la wala li may toppee Kaw Gourdin la wala dara. Yaa ngi gis, làmb moo ko boole woon ak Thiatou Daouda Fall, Yàlla may ko ci ndam. Làmb boole ko Baye Mandiaye, Yàlla may ko ci ndam. Làmb moo koy boole waat ak keneen ak keneen ak keneen si.
Waaw, avance bi ñëwoon nga këlamti ko.
Moom avance am mosuma koo bañ, lekkoon naa avance am.
Si kan la yàqoo?
Yàquwul ci kenn, parce que nee naa la booy bi moo doon bëree le 19 mars, le 20 mars, loolu mënul nekk benn fan, samedi ak dimanche, si benn koñ, ci benn préparation. Ñi nga xam ne ñu lay jàppale ñooy jàppale kii.
Léegi loo koy wax?
Mais li ma koy wax mooy aw ma message ma koy lancé, làmb la, waaw, yee su bëggee.
Maanaam tey bu avance bi ñëwoon, combat bi taxaw, da nga koy fere na wala nga koy bàyyi ba tey mu teg 16?
Barki Serigne Babacar Si bi ma yaakaar day xaar.
16 bi moom nee na fi la ko teg de, du ko fi dindi.
Billaahi wallaahi tallaahi, Kaw Gourdin su ñëwee day xaar, day dem sa saaku ya.
Noo koy def?
Day tàllal numéro ma mi def rek.
Ba caaka ñaay wala ba kabataka?
Day tàllal ba kabataka, numéro ma mi nuñ def rek.
Gone pël gi.
Barki Serigne Bamba, numéro ma mi def lay def rek.
Ah bon?
Waaw, day tàllal de.
Da nga koy teg lu métti.
Non, moom xam na loolu.
Yéen ñaar bu ngeen dajee kon.
Waa, dama ne Mathia, kenn du bëreek moom sax di nelaw.
Mar bu jëloon avance bi day ay
Non, bu toogee naan la neex nii sax day Mathia, kenn du bëreek moom di nelaw.
Lan moo tax?
Parce que loo yaakaar ci yow nekk na ci Mathia wala lu ko ëpp.
Xaritu maas bi.
Barki Serigne Bamba Mbacke, nii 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 nii, bu ñëwoon safar lañ koy def rek, safaree ko ni soulager moom, barki alxuraan.
Ambiance.
Waaw, te ñun nekkuñu di ko tëkku quoi, naan ko ay kaw gourdin ñëwul ñu bëre wala dara de. Non, nekkuñu, doxuñu ci yooyu. Maanaam làmb mooy boole amateurs yi ñooy bëgg. Yaa ngi gis amateurs yi ñoom buñ ko bëggee, Mathia moom dafa pare.
Léegi ñu ñëw ci kaawu Jacob Balde ak Papa Boy Djiné. Combat boobu ñëpp gis nañ ni mu demee. Ñu doon dox sa combat ak Jacob, ñu ne sa staff ñoo ne combat boobu ñorul, na dem ba ci kanam. Léegi nag ñëw na moom Papa, lan moo fa xew?
Waaw, moom Papa moom, xam nga ndeysaan ñun ay ndaw lañ rek, mais làmb ji nu mu demee keroog ñaaw na, ñun rafetlu wuñ ko. Ñun bëgguñu woon làmb ji demee noonu, ñoom Jacob Balde bëgguñu woon làmb ji demoon noonu. Ku soñoon tey boo ñëwee sa mbër mi nga indi, Yàlla defal ko ndam, ngeen ànd ñibbi. Ñun loolu lañ ñëwee woon stade. Ñun jàpp nañ ni fii ba suba dañuy daan Jacob Balde. Ñun loolu lañ pare woon, loolu lañu indi, loolu lañ dugaale stade. Damay dégg sax gars yi si biir commentaire ñu naan écurie Waalo dañoo réew. Ñun écurie Waalo kenn duñu bàkkee réew. Ñun suñu gën a yaru ci écurie yi nekk fii Sénégal, ñun si lañ bokk. Ñun boo dee xool bàyyi xel, ñun Alioune Seye fekk nañ ko suñ cumukaay, sànni ko xeer, toj bopp bi.
Jour boobu?
Barki sëriñ bi, non, du jour boobu, Iba Mar Diop. Ñun def nañu lu ne écurie Waalo. Ñun première fois ñun bu ñuy bëre rek, ñun zemi yi dañ ñuy tëj. Pël sécurité lañu wax tey, sécurité yoon la mu ñëw ci làmb parce que mooy ak kaaraange mbër yi. Mais gis nga police yi nañ jàngaat kii communication si biir mbooloo. Loolu li ñu war a jàngaat la. Parce que gis nga erreur bi am stade yi yëpp, police yi la de. Mënuñu communication, punkalu magum jëmm la ñuy gis waaxu si yow na la hee, mel ni kuy wax sa doom hee, nga wax ñu ne la xamas def benn affaire. Yow boo nekkee punkal magum jëmm, ay multi multi personne taxaw, benn nit jóge fële yuuxu la, humilier la, da ngay def loolu? Doo def loolu.
Da ngay gis sa bopp.
Mais keroog stade combat Baye Mandiaye bi, ndeysaan am na policier bu ñu naan Sëñ Fallou. Kooku ndeysaan ku mën liggéeyam la te kenn depp. Man ba mu ñëwee wax damaa jóge foofu yëpp parce que dafa wax wax bu rafet.
Daa wax ak yar.
Daa wax ak yar, wax ak teggin, wax ju rafet. Dama jóge foofu yëpp te ku dul man, ñi fa nekkoon ñëpp a jóge wiiri parce que wax ju rafet la wax. Mais da nga gis policier bu génnee liif fekk punkal taxaw, nga génnee liif naan ko dama lay dóor, punkal bi fu mu jëm? Day daw.
Day riposte.
Day riposte taxaw. Mais nit ki da ngay jàng éducation quoi, jàng wax, jàng communication.
Nga xam ne ñëpp a far.
Policier yi ñun ñëpp a far. Ñun làmb ji, ñun mbër yi ñii di ñëw, buñ dajee si mbedd duñu xeex, duñu xuloo. Barke alxuraan, yàgg noo ñoo daje, jàmm la ñuy am, dañuy waxtaan, dañuy ree, dañuy kaf, mais si biir làmb ji, si biir làmb ji la.
Te lu dul jàmm jàmm ko.
Te lu dul jàmm jàmm ak gën. Ñoom tey ji xoolal combat Papa bi passé. Combat Papa bi, tension bi yëpp zemi la, tension bi yëpp zemi la. Da ngay ànd Parce que da ngay ànd ak sa mbër.
Lan moo tax nga ne tension bi zemi?
CNG lu mu wax, mbër bu nekk ñaari personne ngay àndal. Seen da ngay ànd ak sa mbër, benn nit ànd ak moom, ngay dem, zemi bi poñe la ne la doo dem, te benn nit moo nekk sa mbër. Yaa ngi gis ngay dem, ñu poñe la ne la doo dem. Yaa ngi dégg, nga dëppaat taxaw wala nga werante xuloo, ñu xëj sa yére def de, xam nga ay gestes yoo xamante ne nit ñi mën nañ ne sax di la patam patamee, def ay affaires yoo xamante ne. Te ñun licence la ñu yor. Ñun làmb tey jii bu promoteur bi ñëwee dañ koy bàyyi mu dugg. Su kii ñëwee, waa kii ménagères yi dañ leen day wane seen licence, ñu bàyyi leen dugg. Mbër bu ñëwee ñu téye la ci porte bi, te licence la ñu yor, te ñun ñoo waral làmb. Maanaam ñoom dañ ñoo respecté wul ba léegi, jeunes yi respecté wuñu.
Mais keroog tension bi tax mu bëri, est-ce que nekkul ñaari cumbikaay yi dend yi tamit ñu doon bañ ay coow?
Ñaari cumbukaay yu denn yi, ñun ñoo njëkk stade.
Waaw, yéen a jiitu.
Ñun ñoo jiitu stade, war a dem taxawi fu kii taxaw Jacob Balde. Mais bañ ñëwee xam nañu ñun dañoo nekk ci dëgg, moo tax mënatuñ ñoo jox côté buñ ñu bëgg a jox, ñu jël ko dendale ko. Policiers yi majeure partie bi yëpp ñun la ñu wër. Lakkola masen buñ sànni, ñun lañ ko sànni suñ cumukaay. Kon nga xam ne Lakkola masen bi ñun lañ ko sànni suñ cumukaay.
Nga ne la?
Suñ cumukaay la nekk, suñ cumukaay la saxaaree, fa la dóor, fa la dégagé. Mais Fa la lakkola masen bi si cumukaay bi la dégagé.
Fala la ndegee.
Non, barki Seydina Mohamed.
Waaw.
Xam nga keroog ñun ñëpp, man am naa xarit boo xam ne dafa fattoon stade.
Waaw, keroog moom
Xam nga li ma la, am naa xarit boo xamante ne asma la, dafa fattoon stade. Yaa ngi gis, bëri naa si ñoo xamante ne keroog, billaahi wallaahi talaa, bakkan da doon rot stade. Parce que xam nga ndax lan? Mbër yi dañoo yoroon ay béjjën, ay kooba, te stade bi jaxasoo woon na. Léegi imagine toi kooba yooyu noonu, nit mënoon na see xool ku mu doon coowal si yoon bi, yor ko jam ko kooba. Est-ce que du sedd foofu?
Te kenn du ko.
Policiers yi mënatuñu woon maîtriser nit ñi. Ba pare ñoom ñoo taal loxo la masen, ñoom ñoo yor liif di dajeeg nit ñi di dóor.
Stade bi di jaxasoo, kenn xamatul mbër mi, kenn xamatul dara.
Kenn xàmmewul jaan
di dégage li ñoom nee na lu leen ñor mooy na ñëpp génn stade bi ñu tëj. Xooluñu tëli bi, xooluñu oto yaa ngi daw si tëli bi, xooluñu ay xale yu ndaw yu toll nii ñoo ñëw stade. Ñoom dañuy am na ñoo xam ne seen scooter ak seen caabi lañ bàyyi si stade bi daw.
Ñooyee.
Seen scooter ak seen caabi lañ bàyyi si stade bi génn daw. Am na zem boo xamante ne sama benn xarit Modou Kassé si scooter am la yéeg di xaar ko mu àndal, liifu ndigg la ko dóor, kooku bàyyi fa scooter bi dem. Buñu sàccoon scooter bi nag?
Beneen problème.
Xam nga zemi yi ñoo yokk tension bi, mais la affaire yi am na fooy toll. Estime de kii nu ñu koy waxee, estime de service kii, estime de service xaw ma.
Excuse.
Waaw, mooy seen kii bi, police yi.
Waaw.
Ñoom bu ñuy ñëw làmb dañoo war a waxtaan te xam ne gis nga ñoom, ñun dañ leen a respecté, parce que respecté leen moo tax ñoom bu ñu ñëwee stade fu ñu yemloo nit ñi ñu yem fa. Mais gis nga nit bu déréglé nga woo ko ba mu ñëw, yow mu déréglé, ma woo la ba nga ñëw, ma wax ak yow waxu nit, soo demee doo déréglé.
Day comprendre.
Day comprendre, parce que ñun ñëpp am nañ compréhension. Ñoom nañ dawal seen compréhension, nit ñi dawalaat seen compréhension lamb ji, parce que ñun lamb ji lañ yaakaar.
Nga xam ne lépp Àdduna la day jeex.
Duñ ko yàq. Lépp àdduna la day jeex, benn temps la bu ndaw, benn minute. Keroog stade rek bañ demee tamit lamb Fils de Balla bi, même action, même chose.
Looloo fa xewaat.
Looloo fa xewaat, même chose, parce que ñun dañoo yéeg amateur toog, police bi canette la ñuy jënd, 10 canette, mais boo bañee ñu naan canette stade, buñ ko dugal biir stade.
Ah, ñu ne waroo leen faa naan kan.
Duñ jënd lañ ñu wax sax, duñ jënd, garaawul. Léegi booy bi dem jënd, police bi ne ko boo jëndee ba pare dajale waatal lépp nga indiwaat ko. Booy bi ne ko garaawul. Booy bi dem jënd ñëw dajale lépp indiwaat ko, mu des ñaar. Police bi téye ko ne ko ñaar yi da nga koy indi, fekk ñaar yi gis na ni ñaari nit a nga koy naan pareegul, mu téye booy bi ne ko ñaar yi da nga koy indi. Imagine yow nit respecté la, nga wax ko sa wax mu nangul la loolu, dem dajalaat lépp indil la, mais nga dawal compréhension sax, xam ne kii xeexul xuloowul, amateur lañ nekk di seetaan si.
Di bégge.
Xam nga yaa ngi gis.
D'accord, jërëjëf, kàddu yi nice na. Léegi nag ñan ñooy say adversaire potentiel? Ñan la ma ca war a bëreel?
Waaw, man ñi ma war a bëreel, man amateur yi xam nañ ko, làmb xam nañ ko. Tidiane Faye chaque jour moo ko.
Tidiane Faye bu Lamsar.
Tidiane Faye bu Lamsar.
Le professeur.
Le professeur, sa professeur bi si man la war a nekk. Yow dama war a teggi professeur bi teg ko sama bopp.
Ah bon?
Waaw, parce que Tidiane Faye lu nekk si bopp bi li ko raw a ngi sama bopp. Kon Tidiane Faye moo dem bu ñu tuddee ko làmb si professeur.
Dugg na fi de.
Waaw, man waaw, dugg na fi, ñaaxul. Moo tax nag li mu fi dugg nag tey jii nii moo tax mu bëgg koo génneewaat Géejawaay. Yow fii ku ñu dugg Géejawaay ñëpp maa leen génnee Géejawaay. Yee Alliance Baldé bu muy ñëw Géejawaay fii ma koy jël, dafay dugg.
Waaw, duggaat.
Dugaat.
Nga génnee ko.
Saba dafay dugg.
Nga génnee ko.
Fii ku fi dugg maa lay génne.
Léegi le professeur nga bëgg a génne.
Le professeur dama ko bëgg a génne.
Ak Kaw Gourdin.
Non, Kaw Gourdin moom làmb bu ñu boolee nañ bëre. Man nekkuma fii nee naa di kër kër di tukk Kaw Gourdin. Kaw Gourdin amul lu ma ëppalee ci làmb.
D'accord, léegi budul Budul le professeur.
Amul dara. Le professeur bu dul moom, ñi gaay yaa ngi fi. Nañ ñëw ñu bëri, mais gars yi yow pël xam nga samay adversaire pël am na ñoo xamante ne boo leen fi tuddee dañ lay estati dagg la, estati la di taawee ko, di tàllal di taawee ko loolu. Ñoom loolu lañ bëgg. Waaw.
Disons.
Waaw, ñoom yooyu lañ bëgg. Da ngay jékki nga def ni kii wax diw mu jël la dagg la def la estati di taawi di actionné di xam nga di def ay affaire. Ñun nag yoo nekkuñ si yooyu. Xam nga li ma la Tidiane Faye daal suñu mag la, suñu lépp la, moo tax ñu taxaw di ko ñaan sens.
Combat Balla Gaye 2 Gris Bordeaux passé, coow li gën a bëri avant après ñu nekk ba tey gars yi nekkoon ci état bi mu war a daje ki nga xamante ne mooy Boy Niang, ñu ne lim indi daanul Boy Niang, loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Lu mu indi daanul Boy Niang? Ah, Balla Gaye de waxoon na ko moom ci biir waxam, neen leen su ma jógee ci combat bi mbër dootuma gaaw a daan.
Dootuma yab.
Dootuma yab. Balla Gaye de xam nga waxoon na ko moom, combat bi moo doon teg sam ne woon na su ma si jógee ak nu mu bëree baax na de, nu mu bëree baax, parce que moom dafa wax nit ñi su ma jógee ci combat bi mbër dootuma yab. Te Boy Niang mënul yab Balla Gaye, mënu koo yab ci àdduna. Boy Niang su waxee lu mu munti wax ci àdduna, moo Balla Gaye rek buñ tëjee barrière yi 50% dina wàññeeku ci moom.
Ah bon?
Waaw, ñoom xam nañ
Kon da ngaa jàpp ne Balla day xeex ak moom? Da koy indil géete ngaas.
Balla ku dul moom day xeex ak moom.
Ñaari xeexkat yu war a daje la.
Balla déggoo bu màggetoon ba biir bi di lang ak lépp di lang, boo leen jàkkaarloo yee day xeex.
Du bàyyi mu seen.
Déedéet, Balla l'enfant la, chaque jour moo ko l'enfant. L'enfant bu noo nangu nit ñi naan la kii yee la mën, kii yee la mën, bis bi taxaw te waroo leen ne yéen li ngeen di wax yëpp amul.
D'accord, léegi ñu ñëw Sa Thiès Reug Reug, boobu tamit coow li bëri na.
Ah, boobu coow li bari na trop. Reug Reug day xaaraat rek, day tàllal rek.
Moom nee na gaal gi fii la ko seel.
Non, gaalam dafay day dëppaat ni.
Te Sa Thiès ne day xaar gaal gi ba pare day tombeek sedd gaa yi jaaroo ko.
Mais Sa Thiès combat bu mu bëgg moo ko moom. Sa Thiès combat bu mu bëgg andi seex mboq mi déggal leen moo ko moom.
Kon moom combat bi nga.
Barke alxuraan, combat bu mu munti bëgg si boppam andi seex mbokkam bëgg ko moo ko moom.
Mais booy xool kee lañ favoriser de Reug Reug.
Waaw, moo tax ma wax lii ma wax ni Reug Reug dafa ñàkk sens.
Amul sens.
Amul sens.
Ci combat.
Daa fekk rek kee bëgg combat bi, kee ay moromam dañ koo raw tuuti. Parce que Boy Niang fu mu nekk nii moom moo fa waroon nekk.
Sa Thiès.
Moom moo fa waroon nekk nii. Mu nelaw ay centimètres ba Boy Niang dem taxaw fa. Kon moom amatul lu muy nelawat ci làmb. Moo tax ma ne la Reug Reug dafa ñàkk sens. Dafa ñàkk sens trop. Billaay, fu mu jëlee Sa Thiès baaxul. Sa Thiès moom xam na ni tey fii ñii nekk moom place am mu ngi fa taxaw. Ama Baldé ngi nii jël na Gris Bordeaux. Boy Niang jël na Balla Gaye. Heure bi nga waroon fekk ne Sa Thiès jël na Bombardier.
Wala Eumeu Sène.
Wala Eumeu Sène.
Mais est-ce que Eumeu Sène dina ko jël?
Bañ a jël.
Coow li bari na de.
Bañ a jël. Bañ a jël. Eumeu Sène looloo ko fi dese di.
Mais coow li bari na de.
Mais Eumeu Sène lu ko deseet si làmb? Xanaa doo mën a ay tàngal ceeb la fi defar. Eumeu Sène kay lu ko dese si làmb mooy xool ay guy gi may leen loxo, ay Sa Thiès.
Sa Thiès nee na ñëpp maye nañ sens, Eumeu nangul maye sens.
Mais Eumeu dafa war a may sens. Mais làmb loolu la quoi, mayante sens la. Eumeu Sène dugg na si kàmb yi 7790 fois, Balla Gaye may ko loxo mu jug. Eumeu Sène heure bu xewee ci làmb Balla Gaye ko may loxo.
Ah bon?
Waaw, est-ce que Balla bu taxawoon kon def ni moom Eumeu Sène dina xew?
Yaa wax lii.
Ah, li ma wax bu amul rek nañ mën a amul.
Say wax la.
Eumeu Sène heure bu xewee si làmb Balla Gaye la daan. Heure bu xewee rek Balla Gaye la daan.
Ba muy doon roi.
Ba muy doon roi boobu Balla Gaye ko may sukkalee ko mu jóg. Si la teguwaatee si raay bi.
Maanaam da ngaa bëgg a wax Balla ko feeñal.
Non, moom Balla moom xam na loolu, moom day sant Balla. Eumeu heure bu jullee day ñaanal Balla. Eumeu yow ay sax saaram sax am na saar boo xamante ne da siy tuddaale Balla.
Ban saar la?
Saaru innaa wa akil min Balla Gaye. Boobu kay da siy tuddaale Balla.
Ba Eumeu jàpp la. Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Maa ngi lay jaajëfal yow Mathia, di la kontaane. Ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV, SBT Média, nga nuyu ko la neex, gërëm ko la saf.
Waaw, comme ni ma koy waxee rek, maa ngi siyaar ñi moo xamante ne dañ may jàppale. Ni ma la koy waxee, maa ngi koy sant di ko gërëm, ku mun a sonn ci géejawaay. Di sant Masata Ale Ndiaye, di sant Sora Ale Badou, xama Khalil Baba Yoro Lebu Ndoy, xama di sant Abdou Salam, di sant ñoom dund ñi nga xam ne dañ siy jàpp ak ñëpp. Di wax sama rakk boo ñaamu ndaw am na combat, maa ngi koy ñaanal ndam si bis boobu mu jëm, mu doon ndam lu sedd ci moom. Waaw, di sant géejawaay gi yëpp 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 yëpp. Di sant Black Star, Ndiayeen, xam nga Roubé, xam nga Bagdad, Guy ga, ñett mbaar, marché bu bees, xam nga boo yëpp maa leen di sant di leen gërëm. Di sant képp ki nga xam ne nag yaa ngi jàppal waa diaspora bi tamit, surtout waa diaspora bi, sama papa Mouhamed Ali Ndiaye, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waa Espagne, waa Italie, xam nga ñëpp, waa Pape Silla, Ndey Silla tamit borom ndékki yi moo xamante ne tey su ma jógee entraînement du xaar sax, damay jógee rek mu embarqué ndékki yi mu ñëw. Est-ce que xam nga ma la wax, ñoo ñëpp aw ma seen fay pël ñii faw ma gërëm leen parce que bu dul combat nii aw ma combat.
Waaw, ku gërëmul nit de doo gërëm.
Maa ngi wax ak yow di ñàkk, maa ngi wax ak yow di ñàkk nii, dañ siy jàpp. Nit ñi dañ siy jàpp, aw ma problème mu dara.
Nee nañ ku gërëmul nit
doo gërëm yàlla. Adduna ku gërëmul nit doo gërëm yàlla. Lan demee tabaski ba ñu ñëwee suba la tabaski lañ ma fi indil avance bu weex tàll, ma delloo ko. Parce que dama am jàppale, dañ may dimbali.
Mbër bi la arrangé wul wala da ngaa daw?
Mbër bi Arrangé wu ma, mais promoteur Déedéet, promoteur dafa yaakaar ne ins boobu su ma joxee avance bi damay sonn sonn boo xamante ne tey jii naa jël li ma arrangé wul.
Da ngaa daw de.
Yaa ngi gis.
Maanaam ki ñu la proposé arrangé
Arrangé wu ma, bëgguma ko, xam nga. En fait nee laa ko teg te damaa dund, damaa nekk en l'aise. Est-ce que ma la kon ñun yàlla mu ngi ñuy dimbali di ñu xam bu dul làmb bu dul dara, yàlla ngi ñuy dimbali dañ suturaal. Yaa ngi gis. Waa di sant ñëpp, di sant diaspora beeg la dëgër de suma papa, suma lépp, ki nga xam ne dafa mën a sonn ci man. Su ma amee combat, entraînement yeeg, xam nga dañ ciy nekk bu baax a baax a baax a baax. Di sant papa booy jënd moom it, xam nga, ci coono gii mu jógee, xam nga Petit Dieye di ko masawu si coono bii mu jógee moom it, xam nga ñëpp. Baye Ma Ndiaye defet bii mu jógee tamit maa ngi ko siy masawu, di nga xamal ne làmb nii la, tey da ngay am, suba nga ñàkk. Huit victoire la tegale, neuvième combat mooy defetam. Sant yàlla la, da ngay defaruwaat rek te xam ne suba mooy dàqat. Écurie Waalo maa ngi siyaar ñëpp, Aline Sey 2, Madji Madji, Aline Sey Junior, xam nga Taalibe Seex, ñoom Assane Thiasak, xam nga gaa yëpp, booy pir, xam nga gaa yi écurie Waalo yëpp ku ma si tuddul rek, waaw ñëpp ku ma si tuddul rek xamal ne affaire yi moo kiiwul quoi. Géejawaay gi place su Sekk, xam nga ñëpp, Aline Naar, ñëpp maa leen di siyaar daal.
Jaajëf. Ayca, jërë ngeen jëf, ma leen di jaajëfalaat, di leen kontaane, di leen jox dig daje si beneen daanaan, beneen champion. Merci beaucoup.